Ndekete Sonkorong mooy dëkk bi gën a peuplé ci département bu Nioro, waaye ndekete Sonkorong bokk na ci dëkk yi nga xam ne it ñooy gën a dundi ay jafe-jafe, ndax naam lim bu takku ci ay doomu aadama bi fi yeewoo, courant moom amu ci. Te la leen jaaxal sax mooy ñoom dañoo soriwul dara tali bi.
Ñàkkum courant moom, li ko firnde mu ngi nii. Yii moom la ñuy taal heure bu ne, te lii yaakaar naa passé na bu yàgg. Ñàkkum courant gi nag tax na guddi moom, képp koo xam ne am nga fi jur doo nelaw guddi. Way la am na ñoo xam ne dañuy sacrifié, bu ñu bàyyee ba neen wàcc, dañuy obligé jaay seen i jur pour bañ sàcc yi ñëw di ko sàcc. Day buñ toogee ba Yàlla ci taw ñu doo ko jëndaat. Xam nga loolu jafe-jafe la. Parce que dëkk yi nga xamante ni ñu leen di électrifié, mën naa ne Sonkorong gii benn quartier Sonkorong moo ëpp dëkk yooyu.
Ginnaaw ñàkkum courant, dëkk bi di dund ay jafe-jafe yu jéggi dayo ci lu jëm ci wàllub yoon. Ñoom wax nañu ne jamono ji sax ak campagne bi, dara ci ay gerte mënuñu ko génne ndax yoon bu bon.
Yoon bi nag, booy xool, dafa jeexee ci digg àll bi. Yoon bëggoon nañ nakalaati fi croisement Firgui ba Nganda, bëgg nañ ku ñu ko talil, parce que fii zone la boo xamante ni am nañ jafe-jafe ci wàllu commercialisation mbiru gerte gii nii. Tey fi mu ne ñu bëri ñu ngi bëgg a jaay seen gerte, waaye oto bu dugg fii pour jënd ko sax jafe-jafe la.
Askanu Sonkorong di laaj ñoom ci ban réew la ñu nekk, ndax ginnaaw ñàkkum courant ak ñàkkub yoon, dëkk bi amul ab poste de santé. Ñoom xamle nañu ne saa su nekk jigéen ñi bu ñuy am doom, daanaka daf leen fekk sax ci kaw charrette yi.
Santé yi bëgg nañ ci wax, parce que dëkk bii nii accouchement à domicile mënuñ ko bañ fii ci Sonkorong, parce que li ko waral muy képp koo xamante ni yaa ngi fi am doom, mënoon nekk fii ñi teg la ci saret ngay def 8 kilomètres pour dem di rejoindre hôpital yooyu.
Loolu métti na ma torop. Commune de Kañmoor di Sonkorong, village bi fii, jigéen ñi boo leen compté fi mu ne nii fii nekk ci accouché, kenn du ci accouché ci hôpital bi ndax ama matériel bu ma leen yóbbu.
Askanu Sonkorong di jooy, di yuuxu wàllu ngir ñu daal di indi ay saafara ci seeni jafe-jafe, ndax ñoom jàpp nañu ne ci dëkk bi lañu bokk, te bu dee ay taxe wala ay impôt ñu ngi leen koy teg. Kon jot na ngir gouvernement bu Sénégal daal di leen di gestu ci ni mu gën a gaawee.